Liggéey nëb ba mu taxaw.
Loolu yow sa yoon.
Eh, yow doo jàkkaarloo kii, ñii ngay jàkkaarloo. Jërëjëf mbokk yi, amee internet yi, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen bégee, di leen kontaane. Mbokk yi, bu ngeen gisee lii, xam ne combat la boo xam ne Bamba Faye production moom moo ko taxawal. Mbokk yi, mu doon journée le 10 août. Le 10 août, Ama Dia war ci bëree ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Yoff numéro 2. Mu doon combat boo xam ne yaakaar naa ay adversaire de taille lañ. Ama Dia jege si ma, Thiatou Yoff jege si ma. Yéen ñaar, le 10 août ngeen war a bëree. Xam nga ki ngay bëree?
Non, xam naa ko bu baax, moo tax ma jël ko.
Waaw.
Ma ne xam naa ko bu baax, moo tax ma jël ko.
Mais ki ngay bëreel nekk mbër boo xam ne macha Allah, jamono ji daa téye buzz bi, daa bëri coow, niveau bi mu yéegal ko. Est-ce que bëreeg mbër mu mel noonu yomb na?
Non, loolu Loolu du suñu problème.
Jege sil, jege sil. Ah.
Parce que écurie ba ñu fay kontaagal ñoo ko ëpp coow, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko gën a diis.
Ah, Ama Dia, nuyu naa la, di la bëggee. Sa waay nee na amoo coow, ñi muy kontaagal ñoo la ëpp coow, ñoo la gën a diis.
Kan moo la wax loolu? Ah, moom nekkul ni ko wax ma dégg.
Thiatou Yoff. Ah, nee na nga wax mu dégg. Jege sil Thiatou Yoff, wala nga ragal Ama Dia, jàkkaarloo ak moom.
Gars yi may kontaagal ñoo la ëpp doole, ñoo la gën a diis. Ñoo la man.
Kii màgget.
Yow mbëru TikTok nga sawaay. Mbëru TikTok nga. Barki Serigne Bamba. Maa la man aller retour.
Si biir waxoo.
Face caméra, jàkkaarloo la caméra yi.
Man du ma sa morom.
Amul góor gu may teree wax.
Ama Dia, jàkkaarloo caméra
Waaw, da ngay déglu ma wax.
Amul góor gu may teree
Soo ma dépassé, dama lay wulli fii ba pare nga bëre ma wulli la.
Thiatou Yoff.
Barke Alxuraan, maa la mën fuuf.
Da ngay soob rek.
Waaw, dama lay wax.
Yow wax ji nga am si làmba ji.
Moo la dugal si làmb.
Mais le 10 di nga xam ni sa yoon new si.
Dugal fii booy, xam nga la laa booy, du ma sa morom.
Da ngay soob nga naan du ma sa morom.
Barke Alxuraan ko Dama lay wulli fii.
soob. Dërëm doo ma ko def.
Waaw, dama lay wax rek.
Dërëm doo ma ko def.
Yow war a dem.
Waaw, Paala.
Lamb amoo si dara.
Paala ba le 10, ba le 10 di nga xam ndax Paala wala xale la.
Ma wulli la ba nga nooy daal. Man aw ma ku may taxawal sax di sóoraale sama àdduna. Kii bës ko dugal si làmb ji. Te sama làmb daa yàqu, moo tax ma jël ki. Mais kii màgget bii du ma bëreeg màgget.
Mais lu tax nga jël ko?
Sama làmb moo yàqu, bugguma toog.
Ok.
Ndax du ma man bugguma yàqu sa journée.
Ok.
Sama combat moo yàqu, ñu proposé ma jël ko, mais kii xawma ko, maa koy doog a gis.
Ok.
Te su ma xamoon nii la mel sax du ma ko jël.
Ndax lan?
Màgget, xoolal bëñ bëñ yëpp tëj na.
Jege si Yow xanaa ñemewoo Ama Dia?
Magal la aka ñi ñeme, maa ngi nii di wax ak moom.
Waaw, da ngay jege si, jege si
Yow da ngay dem nga poosé ji, yow màgget nga.
Waay, borom jaal bee wax ak yow de sawaay. Borom jaal bi mooy wax ak yow.
Sa yoon te dama lay wax leen.
Yow
Soo taxawee, boo amee fi nga taxaw xeema naa la tuur tuur.
Yow lii nga man.
Barke Maa ko mën.
Média bi wër la ngay ratatati.
Billahi wala su taxawee rek ma dóor ko ba mu daw génn.
Ñëwal nii, ñëwal nii.
Li ma waxoon boobee laa koy waxaat, su taxawee xeex ma wulli ko ba mu génn.
Ah, nee na da lay wulli, nee na da lay wulli.
Billahi wallahi taalaahi, manuma wuli.
Ñeme nga xeex ak moom?
Li muy wax nii, média yi ñoo ko wër rek muy neexal.
Mais ñeme nga xeex ak moom?
Bu arbitre bi tëjee Barrière.
barrière. Waaw.
Ku nekk dina xam kuy sa. Billahi.
Moo sa baaraam bi laal.
Nee na nga moo di ko luqi, nee na nga moo di ko luqi.
Kii mbëru comédien la, xam nga ni day neexal nii rek. Mais li muy wax nii eggul si bopp.
Ok.
Waaw.
Da ngaa tilim.
Damaa tilim, waaw.
Da ngaa tilim.
Mbeer laa, moo tax ma tilim. Ma Waay, sangu lu may doyee sangu?
Sangu. Bëgg sa bopp.
Lu may doyee sangu? Ah.
Tilim, tilim nga xeeñ.
Waaw, tilim naa.
Mais yéen ñaar daa mel ne neexoo ngeen de.
Kii dafa baax di wax rek.
Du maa moom, xoolal xoolal kii mu jol àdduna yére. Yow yaa yëgoo dibi moo fi xeeñ.
Kii
barki yaa kii sol àdduna yére.
Daa mel ne ñaar rek la sol.
Solul ñaar, kii dafa tegale ba sol.
Ñaar la, ñaar la sol, ñaar la sol.
Màgget la, karaw gi yegsi na fii. Bu ñu sonal yow da ngaa paa.
Waaw, baala.
Ah, Thiatou Yoff kii ñeme na la de.
Non, kii saay day wax rek, billahi, média yee ko wër rek.
Mais lu mu la ñemee lan la?
Dama xamul moo tax mu ñemee, mais le 10 la may xam.
Yow billahi ma bëree ñëpp xawma leen. Man képp ku ma jël li jëntuuma la, du ma la seetaan, du ma xool looy bëre, man sama bopp laa tal. Te kii man dama am beneen combat, du maa kii.
Mais mi ngi wax lu am solo, ñu gis ne doonoon préparé combat, combat bi yàqu. Est-ce que en ce moment gënu laa pare?
Non, bu ma gënee pare.
Waaw.
Wala ma man ma gën kaa pare, le 10 lañ koy xam.
Moom mi ngi doon waajal beneen adversaire de.
Ñun Ñun boobu ba léegi tooguñ, ñu ngi liggéey, nekk suñu ruq laa xatu.
Tey amoo woon combat. Ok.
Mais le 10 la ñuy confirmer, moom dina xam ni du dërëm.
Waaw.
Billahi.
Mais li ma la fekk saal nga koy yëkkati léegi, léegi nëb ñëwatul, kii nga koy yan.
Entre lan?
Li ma la fekk saal nga koy yëkkati.
Booy loolu Sa yoon nekk.
léegi nëb ñëwatul, kii nga koy yan. Ah.
Li jënti sa bopp. Man ak kii la, du maa yow. Li ma entraîné bul ko.
Mais musculation yi nga doon def laa.
Loolu sa yoon nekk.
Yu metti yi.
Loolu du waxu fii. Fii la.
Fekk naa ko muy musculation, loolu mun na dal sa kaw.
Waaw, loolu moom la concerné.
Ah.
Man lii ma liggéey laa gëm quoi.
Ok.
Te le jour ji moom laay andi appliqué. Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Bu jour ba nga taxaw rek ñu xeex.
Aca, woote leen.
Bul bëre de. Maa ngi woo ñëpp, di woo suñu waa dëkk, waa Morala, waa Ngën, Daaru Alfa, Kër Mbir. Maa ngi nuyu ñëpp, waa Katia Ba di leen woo, waa Pirila di woo sama turandoo Amadia. Gaa yëpp maa la journaliste yëpp man la ñuy faral.
Kii du fi indi supporter.
Mais kii daa may supporter neen day togg regroupement, yow amoo looy togg.
Togguma, yoruma xaalis, sa yoon nekku si loolu. Open de presse bi la set la, maa si woo ñëpp. Matu, yow da ngaa soxor, na nga ñëw sama open presse, maa ngi woo ñëpp. Waa di woo ñëpp, waa Kadiaba, waa Pirilaay.
Jaajëf.
Maa ngi woo ñëpp.
Jaajëf, nuyool, tàggatoo.
Waaw, maa ngi woo Yoff gii ma jóge.
Waaw, taxawal, bul dem de.
O waa Thiali, di oo Yoff fukki penc yeex ñaari, maa ngi oo ñëpp di leen wax ni seen doom am na combat, seen rakk le 10, ñu ñëw jàppale ka, dooleel ka, mu daan Ama Dia jël bu set wicc. Waa Thiali tamit sama mafia bi maa ngi leen di oo.
Jaajëf.
Di oo Mbayaari.
Jaajëf.
Ñoom ñëpp, waa Ñaay maa ngi leen di oo.
muy Woote kii dañ koy daan.
Jaajëf. Bëgg naa ci.
Woo borom moto yëpp. Ah, ma wax li.
Combat bi mi ngi daw.
Woo ñëpp fii Woo ñëpp.
ñëpp, waaw.
Média yi ñoo ko wër rek muy neexal.
Mais ñama nga xeex ak moom.
Arbitre bi tëjee Barrière.
barrière. Waaw.
Ku nekk dina xam kuy sot.
Ah.
Moo sa baaraam bi laal.
Nee na nga moo di ko luqi, nee na nga moo di ko luqi.
Kii mbaru comédien la, xam nga ni day neexal nii rek. Mais li muy wax nii eggul si bopp.
Ok.
Waaw, damaa tilim, waaw.
Dangaa tilim.
Mbayar laa, moo tax ma tilim. Ma waay sangu, lu may doyee sangu?
Bëgg sa bopp.
Lu may doyee sangu? Ah.
Tilim, tilim nga xeeñ.
Waaw, tilim naa.
Mais yéen ñaar daa mel ne neexoo ngeen de.
Kii dafa baax di wax rek.
Du maa moom, xoolal, xoolal kii mu jol àdduna yére. Yow yaa yëgoo dibi moo fi xeeñ.
Kii
barki yaa kii sol àdduna yére.
Daa mel ne ñaar rek la sol.
Solul ñaar, kii dafa tegale ba sol.
Ñaar la, ñaar la sol, ñaar la sol.
Màggel la, karaw gi yegsi na fii. Bu ñu sonal, yow da ngaa paal.
Waaw, baara la.
Ah, Thiatou Yoff kii ñeme na la de.
Non, kii saay day wax rek, billahi média yee ko wër rek.
Te lu mu la ñemee lan la?
Dama xamul moo tax mu ñemee, mais le 10 la may xam.
Billahi ma bëree ñëpp xawma leen. Man képp ku ma jël li jëntuwuma la, du ma la seetaan, du ma xool looy bëre, man sama bopp laa tal. Te kii man dama am beneen combat, du maa kii.
Mais mi ngi wax lu am solo, ñu gis ne doonoon préparé combat, combat bi yàqu. Est-ce que en ce moment gënu laa pare?
Non, bu ma gënee pare.
Waaw.
Wala ma man ma gën kaa pare, le 10 lañ koy xam.
Moom mi ngi doon waajal beneen adversaire de.
Ñun Ñun boobu ba léegi tooguñ, ñu ngi liggéey, nekk suñu ruq laa xat.
tey amoo woon combat. Ok.
Mais le 10 la ñuy confirmer, moom dina xam ni du dërëm.
Waaw.
Billahi.
Mais li ma la fekk saal nga koy yëkkati léegi léegi nëb ñëwatul, ki nga koy yan.
Entre lan?
Li ma la fekk saal nga koy yëkkati.
Booy loolu Sa yoon nekk.
léegi nëb ñëwatul, ki nga koy yan. Ah.
Lijjanti sa bopp. Man ak kii la, du maa ak yow. Li ma entraîné bul ko.
Mais musculation yi nga doon def laa.
Loolu sa yoon nekk.
Yu metti.
Loolu du waxu fii. Fii la.
Fekk naa ko muy musculation, loolu mun na dal sa kaw.
Waaw, loolu moom la concerné. Man lii ma liggéey laa gëm quoi. Te le jour si moom laay andi appliqué. Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Bu jour ba nga taxaw rek ñu xeex.
Aca woote leen.
Bul bëre de. Maa ngi woo ñëpp, di woo suñu waa dëkk, waa Morala, waa Ngën, Daaru Alfa, Kër Mbir. Maa ngi nuyu ñëpp, waa Katia Ba di leen woo, waa Pirila, di woo sama turandoo Amadia. Gaa yëpp maa la journaliste yëpp man la ñuy faral. Kii du fi indi supporter.
Mais kii daa may supporter neen day togg regroupement, yow amoo looy togg.
Togguma, yoruma xaalis, sa yoon nekku si loolu. Open de presse bi la set la, maa si woo ñëpp. Matu, yow da ngaa soxor, na nga ñëw sama open presse, maa ngi woo ñëpp. Waa di woo ñëpp, waa Katia Ba, waa Pirila.
Jaajëf.
Maa ngi woo ñëpp.
Jaajëf. Nuyool, tàggatoo.
Waaw, maa ngi woo Yoff gii ma jóge.
Taxawal, bul dem de.
Oo waa Thiali, di oo Yoff fukki penc yeex ñaari, maa ngi oo ñëpp di leen wax ni seen doom am na combat, seen rakk le 10, ñu ñëw jàppale ka, dooleel ka, mu daan Ama Dia jël bu set wicc. Waa Thiali tamit sama mafia bi maa ngi leen di oo.
Jaajëf.
Di oo Mbayaari.
Jaajëf.
Ñoom ñëpp, waa Ñaay maa ngi leen di oo.
muy Woote kii dañ koy daan.
Jaajëf. Bëgg naa ci.
Woo borom moto yëpp. Ah, ma wax li.
Combat bi mi ngi daw.
Woo ñëpp fii Woo ñëpp.
ñëpp, waaw.